Mesdames et messieurs, votre toutes les personnes des Sénégalais, maa ngi lay nuyu te di am kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ne nii moom mooy mbégte ak confiance bi nga xamante ne am ngeen ko ci man. Ba tax na maa ngi nuyu bépp Sénégalais, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi ak képp ku nga xamante ne yaa ngi dund ci réewum Sénégal, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ki nga xamante ni mooy sama sëriñ, astafurlah, Emmanuel Macron, di sama collègue, wax dëgg Yàlla am di sama conseil bu baax. Gis naa taxaw bu baax, taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci réewum Sénégal. Fa dëgg ma koy rafetlu bu baax a baax. Wax fa dëgg Yàlla am di nuyu bépp nit bu nga xamante ni yaa ngi dund Sénégal, maa ngi lay nuyu. Di jaale umma islamique bi yëpp ci tiis bu mag bi nga xamante ni moom moo dal suñu kaw. Wax dëgg ñu ngi koy masawu, di masawu umma islamique bi yëpp, di leen jaale. Maa ngi boobu wax nag ci li nga xamante ni moom mooy li lëmbe réew mi, muy li nga xamante ni wax fa dëgg moom moo di Covid 19, coronavirus. Doy naar, doy naar, jaaxal na ma. Waxoon naa leen sama jotaay bi passé, waxoon leen ne leen na ngeen jàmb li nga xamante ni moom moo di ay ñoom mbérbëf, waaye yooyu yëpp dafa mel ni def leen ci dara. Kon tey woo leen ni laalooy mbépp ngeen war a naan, ndax lu mu fekk seen biir yi mu raxas ko. Ki nga xamante ni nag moom moo di ministre de santé, fa dëgg Yàlla moom jaaxal na ma, parce que li mu waxoon lépp man gisuma ci lu bari. Affaire bi di yéeg, di yéeg, di yéeg. Benn waar bu ma yëgoon ki nga xamante ni mooy Moustapha Cissé Lo, moom laay jox li nga xamante ni moom mooy santé bi, ndax moom wax dëgg Yàlla gëree la, te bu ko waxee, bu ko affaire bi sonalee, bu ko dagalee saaga, moom coronavirus bi dana dem yoonam. Bu ko defee nag, kon bépp Sénégalais lu góorgóorlu te jéego li nga xamante ni moom mooy masque obligatoire la, na ñëpp di takk ay masque te ñëpp gàttal seeni tànk. Wax na ba sonn ngeen banque seeni tànk yi. Xanaa man président la, fa dëgg Yàlla lu ma bon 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 bon, bu ma waxee lu ngeen ma dégg. Wax fa dëgg sonn naa ci Sénégalais yi, sonn naa ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo la bokk réew mi. Sama gouvernement bi, wax fa dëgg, ministre yi ñenn ñi mokk ceeb lañ fi nekkee, ñenn ñi wax fa dëgg Yàlla di lijjanti ay problème jàmbur. Am ngeen problème bu leen doy sëkk, ñoo leen fii yéen ñëpp ñu dajaloo ñu dindi li nga xamante ni moom mooy Covid 19. Fa dëgg bu ma fi diggaatee beneen yoon, beneen conseil des ministres dina wax ci yéen xat. Tey bu ma ngeen gisee li ngeen xam ne damaa mer, parce que corona bi mi ngi gën a yokku. Waa réew mi yëpp dinañ te li ma leen defoon, li ma leen waxoon defu leen ci dara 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 dara. Bu ko defee nag tey mooy première di dernière bu mu fi dikkatee, dina métti ci yéen. Muy ki nga xamante ne mooy Aly Ngouille Ndiaye, di ki nga xamante ne yow ministre de la santé, ak ki nga xamante ni mooy Mansour Faye mi ma dénkoon ceeb bi, parce que Sénégalais yëpp ñi nee nañ lekkuñu ceeb. Wax dëgg ku lekkul ceeb dama koy laaj, du man joxe naa ceeb bi. Na ñuy lekk ceeb, du takk masque yi, du toog ci kër yi. Bu ko defee ñu xeex ak mbas mi. Bu ko defee ñu góorgóorlu, mbas mi jóge ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, tey nag moom bu ngeen gisee ngeen xam ne li ma digga tey doy na waar lool. Wuu def naa erreur bu mag a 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 mag. Dama war a nuyu ki nga xamante ne mooy madame la première dame, ma soxna Marième Faye Sall. Wax dëgg Yàlla mu ko war a nuyu, di nuyu Aliou sama doom. Mais vraiment tey wera dama mer, moom moo tax nuyu.